Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Di julli ci yonent bi, sang-sang yi, ku yokkul yaa wàññi. Te gumba bu demee cinéma ay bëtam taxul, waaye amaana sax musique ba la yëg mooy bëggal xolam. Maam buy jëf du réfléchir, du xalaat, toppul xalaatu kenn ci nit. Lu muy def da koy def ak xol. Te Olita dafa am grandeur, ñëw ba ci moom ne ko yow laa magale sama bopp, ndax lu ma mën Yàlla ak yow a tax. Kon maam Ndiaye lu mu mën ci bisam da koy def. Xam nga li tax? Li tax moo tax mu tax maam Ndiaye moo tax Olita tax. Te sama rakk ji dafa bari jom, du sàmba àllaar way wi taxu koo jóg, kenn wayu ko ko mu dimbali kër ndeyam, dimbali kër baayam. Bas jaw jur ko miis di yaayam. Waaye maam Ndiaye mi nu ko duppee yaay càllal ngom ak asu bari jom, nangoo liggéey. Sama rakk ji bi muy toog ci trottoir dara xewut. Fan ko daggale woon place, jox ko taabal ya, mu lal fa carton yay nelaw ca riiba la amaat place dajj ko fa. Kon sëñ Fall lu mu ko deseel? Am na sëriñ Fallu am ci CFA bi war ci oto yi laaw la cat bi ko Yàlla joxee, iñaanewu ko kenn. Képp ko Yàlla boole lekk nga ay junneem, kenn du miim xaalisu maam Njaay. Nee naa ko sa joxe bii, sa jàkk gii, tubaar fa kàlla, sëriñ Fall loolu la ko def. Xale bu la topp ay dàllam dagg. Falloo bu soo jox réew ma càmmañal ma ne ma kunta bàyyi soxna Mbeen, bàyyi sëriñ Abdou Karim. Ki mu yaakaar, ku mu yaakaar, ku ko teg loxo, ku ni la jàkk, mu ni la jàkk, nga ne ko pëx pëx, sëriñ Fallou rek ko defar. Liggéeyu ndey nag day feeñ ci milieu, waaye bu liggéeyu ndey jeexee kër baay dugg, xol bu rafet day ñëw. Xolam bee set. Sama rakk ji maa ko yóbbu woon ngaay, sama rakk ji maa ko yóbbu woon Tëngéej, sama rakk ji maa ko indi ci Olita tey. Du ma géwël la, magam laa, dama koo juddulu. Bi may ànd ak moom dara xewut, tantaam laay àndal muy nday Aram Njaay. Kon koo juddulu doob géwëlam, dangaa xam fi mu bokk ak fi mu riigu ak fi mu dëju.
Waaw, ci noonu nag mu daal lay yónnee xaalis boobu nga indi ko ki nga xam ne moo di rakkam. Ana yan kàddu la bàyyi ko ak yow?
Xanaa kontaan ni ma Olita sama rakk la. Bu fekkul woon sama maam gaañu, damay sañ sama jekk jiital oto yi ma fekk ji sama rakk ci. Xam nga li tax nit bu amee grandeur ñëw ni la yaay sama mag te lu ma man yaa tax, xelam dëpp na ko. Te Olita xelam da koo dëpp, mu ñëw waxtaan ak magam. Te avant muy ñëw ci moom dañoo bokk ndey, bokk baay, bokk dëkk, ànd bi yàgg. Kon lu yàgg dëgg la. Kontaan ci rakkam, bég ci rakkam, di ko ñaanal sëyam bi yàlla nay benn, Yàlla defal ko gudd fan ko ànd ko wér, bàyyi ko jëkkëram mu dund bañ koy weer di ko weer. Ku yokkul yaa wàññi de, te ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm, ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Nee naa ko nan la bàyyi xel sa baay da daan dimbali jaam ñi, te sa ndey moo njëkk a tekki, moo njëkk a tabax.
Ba pare tamit maam bi mu laay fee reeral nañu bëri ñoo xam ne leeroon na seen xol.
Xamuñu.
Mel ni ñoom ñaar luñ fekkoon mu daan boot doomam.
Waaw.
Ak teraanga yi xam doon nañ ko séq. Mel ni lii boolewu leen.
Lii boolewu leen. Dama ne la dëkk bi moo jiitu diggante kër bàjjanu maam Ndiaye ak kër ñoom Olita, ñaari koñ ñoo dox seen diggante. Magi maam Ndiaye di sëy ci kër gii ñu toog di wax, Olita dëkk fii. Kon xam nga kenn ku ne xam nga sa morom. Bi muy ñëw ci maam, tubaar fakal la joma ko indi ak yaakaar. Bi muy jóge ci maam, jàmbaara ko yóbbu ak yaakaar. Bi mu demee barkeb maam Ndiaye dal ko, lu mu laal mu yokk. Maam Ndiaye moo di laal falu. Heure bi daaw tey le 1er décembre ci la ma yóbbu woon ngaay. Ba ma jógee ngaay laa jënd machine ya. Sama rakk ji le 1er décembre mu indi ma ci Olita, jox ma 300 000 yi, rëkk ma 20 000 ni ma maa la ko jox. Ña indi woon añ ya mu jox leen 10 000, jox jaam 2000. Xam nga 400 000 maam Ndiaye lu ci manqué 6000 ba ma mayee 20,000 ya muy 106,000. Réew mi toj, yàkkamti jëm pays yenu dëgg ko gën, def fa dëgg, wax fa dëgg, ñibbi yóbbaale sa dëgg.
Ñëw benn question rek, benn question rek. Dañoo gis ni maam tey ci suba dafa def, may leen ma rek, may leen ma. Dañu gis maam tey ci suba mu def live ne ñëpp nañu xaar, nañ ko indil sax perrugam, day dem préparer pour dem salon ñëw. Ñu jékki-jékki ñu ne maam ñëwul, dafa yónnee.
Xam nga Nit day am kilifa.
lan la daam ñu ko woo wala?
Maam mënta jooy maamam barki démb yuuxu ba xar àdduna bépp jooy la ko, mu xëy tey bëgg a make up ñëw ci Olita, ku gestu ni ko naa fiq nga wala li nga wax dëgg. Te ki dee ci moom da ko juddulu, bi mu juree turandoom da koo yar tette ko. Bu maam Njaay meree danaan ko kaay. Maam Njaay laataa maamam di làqu di génn àdduna da ko jëndal portable. Maam ji day xool portable ma yeewee ni ko waaye koy xool, mu ne ma maam Njaay xool ko. Barki démb mën na nekk juróom-ñetti fan yi démb ba ci topp tey dik maam ranger lay otom indi ay nit bokk na ci personnalité. Jaay laalo fa cere ja ñore, boo demee fa ñuy togge soos nga di fa jaaye laalo ndaw cere ju lamb.
Ni ñëw nga sax ni mbaam sax ñëw na, ndax bu yónnee wee rek ñëw na, te kii mu yónnee man na ndaw, macha Allah. Dañ koy ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér.
Yàngoo baa ngi may xaar.
Maam li mu ñàkk ci bis bii, lu mu fi ñàkk, Yàlla na ko Yàlla remplacer lu ko ëpp.
Kuy xeeb doo wàññi.
Ndax nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Li war na war.
Kontaan nañ torop, nee ko ay yaay wëleeg ay tantam ñi wax ak ñi waxul ñëpp kontaan nañ, suñu xol sedd na. Yàlla na ko jig, Yàlla na sëyam bi barkeel ci barke Yonent bi.
Ana càndal Ngom jàmm. Jugal maam Njaay la jur kura saw la yaayam tudd. Sama rakk ji ma demee Jolof damay may ci gétt gi, may ma ci meew. Sama rakk ji ñi mu doon fekku leen fi de. Sama rakk ji nañ ko def ni ko Yàlla def mu noppal leen, bu ñu ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Xam nga lan moo tax dukk dukk jeeg jamax jamax ci ges ginaar nga ximbam ñàkk a wax ñàkk a def looloo raw sëriñu ndere. Ku sa reer yi bàyyi doy doo tala xaaraan bañ di la ba max kuy wéqu njoowaan dangaa yaakaar a féexlu ba fajar bukki for na yax.
Rafet juddoo, xaw ma danga ko judduwaale em dañ la ko yare yaayu Fallo yaa rafet juddoo.
Fallo bu sa jox réew ma càmmeñal ma ne ma kunta bàyyi soxna meen Sëriñ Fallu la doyloo ay yaay Sëriñ Fallu tey laa lay lamb lambee sama waaji bas jaway baayam waaye mi say yaayam ii cey maam Njaay safoo sama rakk ji jambal ba mu neex loo jamba xale yi jënd ko.
Sëñ Fallu la doy la waaye sëñ Bamba mooy baayam Ahmadu borom jaami borom tukki bu rëy bi ci sëriñ ca bu baawaan bi borom seex yu bari yi may bëgg a lim moo seexal maam Thierno Diouf Lambaay, moo seexal maam Seex Ibrahima Fall daa bay maam Seynabou Ndiaye Biram Njëbee nga ca ngaay góor jëgg bàyyu Lalla Fall Isa Jeey.
Maam Njaay, maam Njaay, maam Njaay balay saburi mi ci ngay ngura fa xujjaak balla fa xujjaak masambay sa jeey mi ci guy dexe. Sëriñ Fallu romb nay ñaas, Sëriñ Fallu yi séentuma samaan bax bax ci Seex Mamadou Fadal, jàkk gi ci Seex Mamadou Fadal, xool gi ci Seex Mamadou Fadal. Falloo ko jaay ba mu jaay ku Fallu jaay da ngay jaay bàkkal. Falloo ko jaay ba mu jaayoo ku Fallu jaay mbokkum ndayum guy gi maam Njaay Falloo la jaay ba nga jaayoo ku Fallu jaay bu ko kenn piis nan ko xool ca kaw. Sama rakk ji sëñ Falloo ko teg loxo.
Fakàlla macha Allah, ñu ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di am kontaante bu baax ci Maam Ndiaye mi yónnee ci bisu Olita bi. Tubaar fakàlla, Olita moo jël Maam Ndiaye choisiral ko boppam, may ko njëkkeem, muy xale boo xam ne jaaxanke la, bambara, bokk ci famille bu riche, famille bu noble. Waaye nag Olof Ndiaye nee na ki la jàngal métier, ki la dugal néegu góor ak ki la yar. Tubaar fakàlla macha Allah, loo leen fayee doy ko. Tey bu Olita amee fit bay toog ci internet di live wala muy jaay diw, grâce à Maam Ndiaye. Luy lekk su gor nag, Maam Ndiaye bu ko séenee dafay ŋaang.
Tubaar fakàlla, macha Allah, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku bëgg ay nit. Moom Maam Ndiaye, nit koo xam ni miinantew ma ak moom, waaye li may gis ci moom lu baax la, parce que bëgg na ay fameem, bëgg na ay mbokkam, te képp ku jaar ci moom gis naa ci yow réussir. Kon loolu jara sante Yàlla la, macha Allah. Yal na ko Yàlla lafal cat, sàmm ko, làq ko fi yàq yeggul, bàyyi koog rakkam ñuy dund nag bañ laa ngénte ci barke yonent bi. Kontaan nañ, macha Allah, suñu xol sedd na ci moom. Yëkkati na nag xaalis, subaar fakkaar la, jox na ko 300 000. Nee na moo ko jox rakkam te dafa nekk ci dese parce que maamam moo gaañu. Tey sànq tamit ba ñu yóbboo añ bi, tubaar fakkaar la, njukkal na añ bi, jox ñu xaalis bu bari, may géwél yi, may jaami ñu àndaloon. Lii ñuy def nii muy suñu première jàkkaarloog moom, muy cër bii ñu ko jox, Yàlla na dund bay laa ngénte. Maam Ndiaye nag, tubaar fakkaar la, miin na cër, ndax bari nay cër. Sama rakku jëkkër moo ko tuddee doom, muy Modou Ngaay. Kon xam naa ci Maam Ndiaye miir cër, mu am jom lool, bëgg boppam. Xale bu jaar ci moom rek, yaakaar naa suñu borom dina la tàccu. Cër bii nag, kenn du ne bii mooy première cëram, bari na cër, macha Allah. Te defe naa ku baax bari cër, liñ naan ku baax bari turandoo, waaye ku baax tamit bari cër. Xaalis bii day jeex, du dara, mais ngor geeg cër bi dafay des te du deñ, te xaalis bi day rees. Kon yal na ko Yàlla lafal cat, suñu borom sàmm ko ci barke Alaaji Fàllu mi mu yaakaar, ci barke yonent bi. Jox na ko 300 000, jox ko rakkam, booleeg xeeb, te dafa nekk ci dëj, te ku ne xam na ni bànneex ak naqar mënuñoo ànd. Waaw.